Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo seetaan Feeling Dakar TV. Li gën a fës nag ci yéenekaay bokk na génn àdduna ki nga xam ne mooy Thione Ballago Seck, ñëpp xamee ko ci Papa Thione. Dinañu gën a yaatal nag li nga xam ne mooy jaar-jaaram ci li nga xam ne mooy wàllum musique bi. Ba tey tamit bokk na ci li ñuy waxtaanee coow lu Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Boobu ba léegi nag gis nañu yëngu-yëngu yi ci jotoon a am, ñu waroon na namal ab marche samedi bi ñu génn, mais gis nañu boobee marche dañ ko annulé. Dinañ ci gën a yaatal ñëw ci. Ba tey tamit dañuy tëjee li nga xam ne mooy suñu flash d'info, li nga xam ne mooy wàllum Covid 19, point du jour. Internet Feeling Dakar, ngeen taaxirlu tuuti ñu faram fàccal leen li gën a fës ci yéenekaay yi.
Dakar di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Cant ak gërëm ñeen na leen yéen ñi safoo seetaan télé bii di Feeling Dakar TV. Comme ni ma ko waxee ci sama njëlbéen xibaar yi nag, ki nga xam ne mooy Thione Ballago Seck, nekk papa ci Wally Ballago Seck, moom nag démb ci dimanche bi bu 6 heures du matin jotee nag wuy ji na ki nga xam ne mooy boromam. Ba tax na nag ab tiis bu métti la ñu yeewoo démb fii ci réew mi ak fi nga xam ne mooy bitim réew. Ñu fàttali ki nga xam ne mooy Thione Seck nag ab chanteur compositeur la woon tamit. Moom nag mu ngi génne àdduna li nga xam ne mooy 12 mars 1955 ci famille géwél la xam ne cosaan ak aada la ñu xam. Ñu mënoon jàpp benn ci maamam mi tax bokkoon ci cour royal Lat Dior Ngoné Latyr Diop. Moom nag bu mu nekkee xale la commencé tàggat boppam ci lépp lu dem ci wàllum art, lépp lu dem ci wàllum musique. Ba tax na rek moom bu mu nekkee ab tout tànk nag ci école yu mu jot a jaar nag jot na fa jouer li nga xam ne mooy ay théâtre. Sinon nee nag la continuer di wëyal li nga xam ne mooy carrière am ci wàllum musique, bokk ci groupe bu ñu duppee groupe Dakar Star Band. Moom nag bu mu fi demee nag ab tëgg la fa goo def. Par la suite nag intégré groupe bi nga xam ne mooy Orchestre Baobab. Orchestre Baobab boobu tamit bu mu fa demee tëgg la fa goo def. Ci njëlbeen bi nag mu mujjee fa nekk ab woykat. Si noonee nag la ñu nemmeeku ki nga xam ne mooy Thione Ballago Seck en 1984 nag mu taxawal li nga xam ne mooy groupe boobee di Ramdan. Bu mu ko taxawalee nag gis nañu lu mu jot liggéey. Ci 1987 nag mu njëkk a def li nga xam ne mooy génnam fële ci bitim réew ànd ak maison de production boobu di Akan Production. 1988 nag mu defaat deuxième tournée ma génn dem ci bitim réew. Ci noonee tamit noppiwul di wëyal li nga xam ne mooy yoonam ci wàllum musique. 1996 nag lañ ko nemmeeku mu lëkkaloo ak ki nga xam ne mooy Ibrahima Silla, te moomoon na li nga xam ne mooy Silla Production, jot fa def li nga xam ne mooy ñetti albumam. Boobu ba léegi tamit muy wëyal yoonam di taataan ñi nga xam ne ñooy ay rakkam tamit ci keppaaram la ñu nekkoon. Moom nag bu mu fa jógee ba léegi nag ba jamono bi ñuy wax ak yéen nii nag ki nga xam ne mooy doomam di Wally Ballago Seck jël yoon bi nga xam ne papam jëloon na ko. Ba tax na rek moom mu amoon na yéene taxawal li nga xam ne mooy CEDEAO en cœur. CEDEAO en cœur boobu nag dafa namaloon boole ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu musique fare fi nga xam ne mooy réewu Sénégal ak ñi nga xam ne tamit dañu nekk ci sous région bi. Si noonee tamit ñu gisoon ne gis jot na génne li nga xam ne mooy artiste. Ba tax na rek li nga xam ne tamit bokkoon na ci ay mbëbëtam taxawal li nga xam ne mooy télé bu ñu duppee Ballago TV ak rajo bu ñu duppee li nga xam ne mooy FM TV. Boobu ba léegi tamit jot na ñu gis ki nga xam ne mooy Thione Ballago Seck ci ay wëyam ñëpp ràññee li nga xam ne mooy dëggu, li rëpp ràññee li nga xam ne mooy wàllum diineem. Bokk na tax ci wëykat yi nga xam ne dañ ko taafantaloo moom dafa bëgg waxum dee dee bett na ko bala bett ko tamit ki nga xam ne mooy Papa Thione. Moom nag waajaloon na boppam ci mbir bi nga xam ne àla kuli àll bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Ba tax na rek noonu lañ leen ñëwaloon si jaar-jaaru Papa Thione. Ñu fàttali ko rek ci mai 2015 nag jotoon na am ab lënc lënc ak li nga xam ne mooy justice sénégalaise bi. Ñu leen di wax nekk 10 fan ci ginnaaw avant muy dëddu àdduna nag ki nga xam ne mooy Papa Thione nag setaloon nañ ko ci wàllum li nga xam ne mooy faux billet. Information bi nag kii di avocat maître Ousmane Seye moom ñu koy xamale. Ba tax rek li nga xam ne mooy équipe Feeling Dakar ñoo ngi jox li nga xam ne mooy jaal bi ci loxo njabootam ak ñi nga xam ne ñoo koy safoo. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Ba tey rek dañuy ñëwaat ci coow li nga xam ne moo juddu woon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ñu nemmee ko fi woon nag ay jàmmaarloo ci diggante takk der yi ak xale yi nga xam ne ñoo fare ci pro Sonko. Buñ fi nemmeekoo nag ak nit ñi nga xam ne dañaa raxee ci police, ñu koy tuddee ay nervi. Ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias nag moom génne woon na di tuun baaraam ñi nga xam ne mooy Parti socialiste. Ba tax na rek moom génnaat na di insister di xam ne ki nga xam ne mooy maire Ali Mané, di maire bu Paoskoto, moom di responsable politique fële ci PS, moom nag moom moo recruter li nga xam ne mooy nervi yooyu. Moom tamit mu ngi ñaawlu li nga xam ne mooy irresponsabilité bu ñu nemmee ko ci soxna Aminata Mbengue Ndiaye te mu jiite jamono bu ñuy wax ak yéen ni Parti socialiste. Ba tey rek ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias nee na kàddu yi mu jot a yëkkati nag du ci artu ginnaaw. Ba tax na nag nee na ki nga xam ne mooy procureur général, moom nag procureur de la République, dafa war a autosaisir aussi coow li nga xam ne nemmeeku nañ ko ci wàllum nervi yooyu. Ba tey rek ñu desandi ki nga xam ne ginnaaw bu ñu nemmeekoo président Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany nag, gis nañu ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko dem nemmeeku njaboot yi nga xam ne jot nañ ci ñàkk seen bakkan. Ba tax na rek marche bi nga xam ne namaloon nañ ko amal samedi bi passé di waa M2D ak ñi nga xam ne faree nañu ci gujjeek politique bi, ñoom nag mujjeewul ñu amal boobu les marches ginnaaw bi xalifa général des mourides génne ñaan leen ñu teg lépp ci suuf ba ñu waxtaan ak ki nga xam ne mooy njiitu réew mi. Si noonee nag ñi nga xam ne ñooy faree ci mouvement M2D, ñoom nag jot nañu yëkkati 10 poñ nag jox ko, jébbal ko xalif général des mourides pour ñu yeggee ko ki nga xam ne mooy président Macky Sall, mu àddu ci nag indi jàmm ci réew mi. Ci 10 poñ yooyu mun nañ ci lim li nga xam ne mooy ñu bàyyi ñi nga xam ne ñooy détenu politique yi, li nga xam ne mooy calendrier électoral bi tamit ñu respecté ko, ak yeneen yeneen yi nga xam ne nag aajo woon na ci mbir bi. Ba tey rek ci poñ 10 poñ yooyu mun nañ ci lim li nga xam ne mooy amnistie bu ki nga xam ne mooy Khalifa Sall, ñu delloo ko état civique am yi pour mu mun a jàmmaarloo ak ki nga xam ne mooy ñëw atum 2024 ak Karim Meïssa Wade. Ñoom ñëpp bokk na ci pon yi nga xam ne boole nañ ko ci. Ba tey rek ñuy wëyandi di fàttali ko rek li nga xam ne mooy mouvement boobu di M2D nag pour l'instant tege nañu lépp li nga xam ne mooy manifestation di biir réew mi ba demi jamono. Dañuy tëjee suñu flash d'info li nga xam ne mooy point Covid du jour, lundi 15 mars atum 2021. Tey nag ci 1300 tests réalisés yi, 104 ñu ci positif, 35 yi nag ay cas contact suivis par les services bu ministre de la santé et de l'action sociale ñoo koy amal boobu. Ba tey rek 69 cas transmission communautaire la ñu nemmeeku, 243 patients nag jamono bu ñuy wax ak yéen nii testé nañ leen négatif ba ñibbi nañu seen kër. 44 cas grave la ñu nemmeeku. Li nga xam ne nag mooy bésum dimanche démb bi nag 15 bakkan noo ci rootee. Ba tax na rek bu mbas bi duggee ba léegi 36 996 cas la ñu recensé, 32 767 yi ñoom wër nañu. Bi mbas bi duggee ba léegi tamit ñi ci faatu mu toll ci 978, 3252 yi nag jamono bu ñuy wax ak yéen nii nag ñoom ñoo ngi sous traitement. Bi campagne de vaccination bi duggee ba léegi nag ñi si jot a bénéficié wu toll na ci 131 186 ñoo xam ne tamit jot nañu jël seen première dose. Di wax lekk mbas bee ngi ci réew bi, ngeen moytu rassemblement bi, di takk seen masque, di utiliser li nga xam ne mooy gel alcoolique yi. Internet Feeling Dakar yi, lii lañ leen indiloon ci ay xibaar. Ñu joxante dig daje ëllëg ak jàmm. Bu leen fàtte nag di seetaan télé bi nga xam ne moo leen di indil ay information à temps réel. Restez connectés sur votre chaîne Feeling Dakar TV.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.